Abdou, versement bi laay jël si.
Eh Kumba, tey moom tey ngaa laaj versement di. Est-ce que doo ko muñal bàyyi ko ba suba? Est-ce que duñ ko bàyyi ba suba? Parce que instant yoruma dara nii te gëm naa ne fii ba may wàcc ma yor dara. Waaw, nañ ko bàyyi ba suba.
La mooy yoroo sànq am na xale bu jigéen bu ma dajanteel mu yore 2 kilo banaan neen si yow la ko jënde, nga ne xaalis amul.
Eh Kumba, bàyyil ti ma observé. Nit boo koy wóolu na koy wóolu rek, dénk ko sa alal mu sàmmal la ko. Man sa mbokk laa, mënumaa lekk sa alal li nga ma jox nii teg ma fii dama fiy toog. Bàyyi loo gis rek yaakaar ni moo am te amul. Ku jigéen kooku mooy ñu fiy ñëw, mooy waa mairie. Ñoom bu ñu ñëwee duñu lay laaj kii nu mu tuddati naka war a dagg impôt. Waaw, comme awma impôt nag, des fois ma jox leen banaana. Te ku jigéen kooku moom nee na man du ma joxe 200 comme ñëpp. Waaw, man dama boo goos la 2000 jëm kaw la joxe.
Sooy caaxaan, man caaxaanuma, damay liggéey. Fii dama la fi teg pour sangoon nga versé ma xaalis. Man nag duma liggéey ba son teg sama njaay nga koy doxaanee.
Eh Kumba, ni la safur la, ni la safur la. Bari yow démb kilo pomme ma jox karjatu bi ak 2000 francs yi moo tax ngay wax. Yow karjatu fii lay toog si du saaf gerte nekk di fii suñu wet waxtaan ak ñun. Ah, bu ma déggee ni feebar na kay 3 fan jaay siwul, lu gën a rafet ma jël kilo pomme ak 2000 ni ko am Kumba la ko jox. Man joxuma ko, yaa ko jox ma, dama ko def noonu rek pour rafetal. Ah, te yow damay dégg nga naan Guinée ak Sénégal benn bopp la. Karjatu jógee ba Guinée ñëw fii kay, ah, ti saaf gerte si jaay toog 3 fan jaayal deful dara. Du ma ko jël joxe ko rek ni ko am Kumba la ko jox mu rafet. Ah, waaye naan dama koy doxaan, doxaanu ma ko.
Man kooku su feebaree sama yoon nekkul si feebar, man jaay moo tax ma teg la fi. Démb versé woo, tey versé woo, waaye jàppal ne nag sa fayoru weer bi laa koy dagg.
Eh Kumba, bul dagg. Yow bàyyi mu ne un deux trois rek nga ne may dagg sa fayeku weer. Nga xam ne fayeku weer bi man jot rek laa si am, tal sama loxo nga jox ma ko. Dama koy yóbbante dëkk ba paa ak mère bi. Waaw, ñoom laa koy yóbbante. Man damay jox rek ma téye yóbbante. Sama mbokk nga xam nga nu mu demee. Bàyyi naan damay dagg ak ay affaire yooyu te yóbbu sama fit bi. Bàyyi loolu, loolu baaxul. Ah, man dama doon rafetal rek, waaye léegi dootuma jox kenn. Mais nag naa la wax dara, man sa mbokk laa, mais xaalis mi lay commencé soppi. Waaw, yow nga baaxoon tamit, mais léegi yaa ngi commencé dugg si yoo xam ne mooy loolu baaxul. Benn place bi nga amoon dem amaat beneen place nekk si teg ma fii, loolu joxe moo la ko may. Bàyyil ti bañ ci joxe, del joxe, joxe baax na.
Man moom sama yoon nekkul seen waa kër gi nga war a envoyé xaalis, ndax yow boo leen bàyyi woon xel doo fi toog rek xale bu jigéen bu la romb rek nga may ko dara. Nii rek ngeen di def, ku leen yërëm pour ngeen liggéey rek ngeen jël xaalis bi di pasar pasare. Man nag bokkuma si ñi ngeen di daaneel man.
Kumba, xam nga ni man du ma la daane, man sa mbokk la. Man maa la yéene nga jóg dem dox dem sa yoon. Yéene ma la nga daan, ndax boo daanoo man ma daan. Waaw, parce que si sa ginnaaw laa bootu, booy daanu may daan. Ah, mais it des fois man nu may jaay ak ñu ne ngay jaay mu baaxul. Man des fois damay def ay marketing. Waaw, tubaab bi nu mu naan marketing, maanaam iri leen. Moo tax des fois xale bu jigéen bu fi rombee kii ma lay jaay kilo ma wis la. Waaw, wis googu may wis pour ñu ñëw la rek. Bàyyil nag di gis yooyu foon damay kii sa xaalis.
Lii yëpp sama yaay moo ma ko teg, jëlal sa mbokk, jëlal sa mbokk ba yaa ngi ni nar ma daaneel, waaye weer bi dee dee ma lay dàq.
Bàyyil nag mu waxu dàq yi ngay wax. Yow sa yaay lu tax mu bëgg maa yow ñi kii ma lay liggéeyal, parce que xam ne man sa jëkkër yoonu Yàlla la, sama doomu njaay la. Waaw, sama njaay moo la jur, ngay sama jabar yoonu Yàlla. Waaw, bàyyi li ngay wax nii naan ma lay dàq affaire yooyu ti yóbbu sama fit bi. Waaw, man affaire dàq rek laa ragal. Léegi bàyyi naa xale yu jigéen ñi, léegi dootuma jaay kenn ba. Wuyu ma, génnal acca acca, génnal acca, bàyyil jàmbur, bàyyil jàmbur, bàyyil xale bu jigéen booy dugg si moom.
Yow sëñ bi nag sa dóor yaa ngi bëgg a ëpp de, ñaanal ma rek sànq ba léegi nga jël génn fas gi di ma ko dóor rek.
Man du ma la déglu ndax xam naa Adja waxul, yow yaay wax, yow jinne bi yow yaay wax, yow da génn si yaramam, génn si kay yaramam. Ah, Adja da nga waroon jug sax yow nga ñëw fi mu ëff la nga gën ma jege. Waaw, ma kott la ti ko dóor, il faut mu génn, moom moo bëggul génn isaan yi, isaan yow waxoo moom mooy wax, acca génnal.
Hee sëñ bi, ay uuf ak kott moom bu si naree am nu bàyyi ko, benn jinne waxul ak yow, man mii maay wax ak yow. Ñaanal ma ma am boroom kër ak liggéey dong laa la wax, waaye uuf ak kott moom du si am. Te sa dóor yi nga arrêté ko, lii sax baa jàmm la.
Ma ne oxo, du ma la déglu laa la wax, génnal. Isaan yi Adja waxul, yow yaay wax, génnal yaramu jàmbur bi, yow yaay kan? Ah, ñëw fekk yaramu jàmbur nga dugg si, ku ko ñëw rek bëgg ko takk soxna nga yàq xelam, ku ñëw bëgg takk soxna rek nga yàq xelam. Ah, yow jinne bu bon nga, baaxoo, génnal si yaramam.
Hee yow mii yaa baaxul, dara nekkul sama yaram, may wax nga naan ma ay kii. Li ngay def nii danga koy arrêté wala man ma jóg dem sama yoon léegi.
La te ngaa génn, dóor yi avertissement la rek pour nga génn. Boo nanguwul génn léegi damay simeeku, Adja simeeku, ma jël njaq yi xëpp ko ko. Waaw, xëpp ko ko léegi sang ko njaq yi, njaq yi moom moo gën a saf si yow. Waaw, isaan yi jinne nga nag, moo tax ma lay neexal nii di la dóor dóor yu yam pour nga génn. Boo génn mu la xëppee njaq yi dee ngay def.
Kan mooy sumeeku nga koy xëpp ay njaq yow? Yow mii xaaral sax man ma jóg dem ndax yow saay-saay nga.
Génn dem, xam nga yow fii doo fi génn te génnoo si yaram Adja, da ngay génn si yaram Adja kay ba pare.
Waaw, bu la neex ka dem, waaye mënoo nekk si yaram Adja pare naan damay génn dem. Instant yi Adja waxul, yow yaa xëy waxal. Waaw, Adja fu mu toog la toog, yow mi yaay wax. Waaw, boo fekkatoo nag ni da ngay génn, taalibe li ay woo, sama ñaari boy si biti laay woo, ñu jàpp la takk la ba nga dëgër. Waaw, ñi xëpp la njaq yi. Waaw, Adja génnal.
Takk nag yow de xanaa danga maa bëgg a violer nag. May wax nag nga may harceler nii, yow pédophile nga rek.
Ma ni du ma dégg loolu, xam nga ni viol amu fi. Yow léegi ma jinne tubaab nga, léegi ma jinne tubaab nga, mooy wax nga naan ay viol ak ay harcèlement, yooyu amu fi. Gën a yaramu jàmbur, kii dafa toog instant yi mënul wax, yow yaa nekk si biiram naan na ngay wax ak man. Waaw, génnal Adja, boo génnul léegi dama lay song de, dama lay song léegi, génnal balaa ma lay song.
Waaye yow kii dëgërul fit, man tee maa yuuxu sax waa koñ bi ñëw. Song yow de boo ma songee dinaa la rëkk-rëkk yoo xamante ni ba ba ngay dee dootoo ko defati.
Xalaatuma la song, instant yi maa ngi lay nii di la dóor sama gennu nag bi ni ngay daw fu nekk yaa ngi fay daw tu dugg ba pare di wax ak man naan bëggoo génn, ba pare naan da ngay ñibbeeg yu kenn xamul ngay wax. Song la laay def wala ma woo xale yi ñaar sama ñaari booy ñëw jàpp la takk la ba nga dëgër, génn ba ma ak yow ma sang la ba nga tooy xep. Waaw, njaq yaa ngi nii si ginnaaw, ay génn yaramu jàmbur gaaw la balaa ma lay sang, dama lay sang de, sama yaram ngi tàng nag, génnal gaaw.
Eh sëñ bi mayaat ma tuuti rek, xam naa ki may xaar si yoon bi la nekk, dafa ñëwagul rek. Xam naa ni yàgg naa fi, waaye yow may ma 2 minutes rek.
Eh soxna si xaar moom mënatuma wax quoi, damay tëj parce que restaurant bi 3 heures du matin la war a tëj, mais yërëm la ma la yërëm moo tax ma bala fi nga toog boobu ba léegi 5 heures du matin jot na, paa yaa ngi noonu salaatu. Waaw, restaurant bi ñëpp dem nañ, yow nga toog rek di xaar ki ngay xaar boobu ñëwul ba léegi dootul ñëw, dootul ñëw, même bu bëggoon ñëw kooku mënatul ñëw. Waaw, leer na ma jëkkëru jaamur nga bëggoon iri fii, jabar ji téye ko. Waaw, mënul ñëw, yow nga toog fii rek di dundee yaakaar. Waaw, yërëm dama la yërëm, mais nag gëmal muñal rek muñal.
Yow dimbali ma, man su may muñ yow sa yoon nekku si, yow doo dugg lu sa yoon nekk rek. Li nga fi wax yëpp kenn wax loowu la ko, heure bi daa gaaw rek waaye yàgguma fi.
En tout cas daal man sa mère bu ma ko sippi, man defuma la dara, ki ngay xaar moo mënatul ñëw. Waaw, mën na am dëkk bi moo neexul si côté mag ba dara, parce que yeneen i jàpp nit ñi mooy loolu quoi. Woo nit kaay ñëm restaurant rek ñëw toog, moom mu ñëw war a gérer lépp, ah ba pare jox la passe taxi, loolu tamit nekku ñëpp ko mën. Góor ñi mën nañu signer contrat mi bëre bëre du noonu. Waaw, du noonu, muñal. Waaw, ngay muñ rek nga gëm ni waaw kooku moom baare ko. Waaw, dugal ko liste noire léegi, ku la fi bàyyi 3 heures ba 5 heures du matin kooku amul xol.
Dama ni góor ñi yéen ñëpp a yam, bi nga xamante ni du ñëw mënoon na ma ko teel a wax. Dama ni la nit daal day wax li muy def. Ay baadoole ngeen rek, man sax maa ko def, man muy dugg si yéen ba naan damay toog fii di leen xaar.
Wuyu ma, bu ma si xas, man dama lay xelal dong, dama lay xelal. Jikkoy tubaab gi ngeen bëgg jël bëgg ko def seen jikko moo doxul. Un deux trois kañ dem restaurant, góor yi dofatuñu. Restaurant boo fa demee nu mu dee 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 50 000 dina fa des. Waaw, ak paasu taxi ñëwagul, loolu benn góor du attanu ko si dëkk bu métti bii. Waaw, bu beneen yoonatee nag dinaa ko kay seet ma sama kër. Waaw, bu ñëwee sa kër boo fekkee dëxin ngi reer ngeen bokk ko, boo fekkee fonde ngeen bokk, mu xam yow mii si kër la fekk, kooku da lay respecté, bu wax fulla mu wax fulla.
Eh man waxuma kenn kaa dem restaurant, moom moo ma wax daf may invité restaurant. Man sama kër baay gee ma nekk am naa lu ma lekk, am naa lu ma naan, yéen nag ay baadoo la ngeen. La mooy 50 000, 50 000 day dara, man su fayul sax man ma fay.
Te dinaa la xamal leen, bu subaa bu la wooyee bu ko jël, bu la wooyee téléphone bu ko jël, parce que xam naa góor ñi, góor laa, da lay woo naan la non dama sangu ba pare ni xaar ma sa sama costume bi tëdd noonu xaw fatigué fa jaar fa nelaw, day sóob nelawul, xam na ni restaurant bu ñëwee du ko arrangé rek mu bala fi wala jabaram téye ko. Waaw, des fois dañuy am seen jabar bëgg génn nu génn, man sax yor naa système yoo xam ne boo bëggee rëcc mën nga ko def. Waaw, somnifère nga koy jox mu naan. Waaw, nu koy xelal loolu. Waaw, nee naa ko beneen ne na jox jabaram somnifère mu naan nelaw mu mën a rëcc.
Eh juguma laa la wax, fi ma toog du ma fi jóge, te yow sa yoon nekku si. Man damaa ñëw fii toog jàpp sama njaboot di xaar ki may xaar, yow nag moom dangaa bëri wax.
Gis nga nag ñàkk kersa ak dëgër bopp moom ku lamb si dëkk bi rek moo la lambal. Waaw, jikko jooju moom bu yow nga bàyyi ko, ma la koy teel a wax rek. Waaw, man ma lay xelal nii nga may ñàkk kersa nii, day tax nga gën fi des rek, gën fi yàgg. Waaw, dina daan la yàgg di la bàyyi si restaurant yow kese de, ba ñëpp dem nga toog. Ya man am naa 50 ans, 50 ans, mais non at yi gaaw na trop. Waaye lii kenn xamul lu mu doon, 50 ans te man yoruma dërëm, ñaar dërëm bu man géntu ma ko, am fii 50 ans nii di caaxaan ma am fii 50 ans te yoruma sax liggéey bu baax. Mais lii tamit mooy loolu, borom asamaan si tamit, ah borom asamaan si yooyu it war nga si mën a jàpp de.
Non, man sama dund xaaj na, xaaj na, parce que fii moom kenn mënu fi dund di 100 ans, 100 ans yu dëgër kenn mënatu ko dund. Waaw, parce que bouillon yi la booy ti toggal quoi, xale jigéen ñi bouillon yi lay toggal moo lay rey. Ñoom moom rey nit ñoo si gaaw ndax mënuñu togg. Waaw, du ñu togg xorom ak géej kese duñ ko def. Waaw, mais sa sofal bu nekk daan ko si def te yooyu lay rey parce que sa rein yi lay buuse.
Waa mbelelele nga ba pare, soo paree nag nga fay ma samay 50 000, moom laay jël si. Gannaaw yow boo lebee doo fay. Waxuma la dara nag nga may dawloo si digg dëkk bi. Yow danga maa mën a rëcc heure bu ma ñëwee seen kër ñu ne yow nekkoo fi.
Gis nga Kumba, des fois da ngay dégg nii nit ki rey na nit parce que ay 200 la ko yoree kii, ay 300 yi ak 100. Problème bi nekkul si xaalis bu mu ko yoreel bi, loolu du problème bi, mais heure bu mu koy fayeku, heure boobay problème bi quoi, parce que am na heure yoo xam ne boo ko fayeku nit mën na la dóor nga dee quoi, parce que instant sama xol neexul, parce que dama doon foog noonu ci compter sama at nekk man maa ngi si 50 ans. Waaw, instant yi heure bi moom wax dëgg Yàlla du heure fayeku bor quoi.
Heure fayeku bor dafa am. Gis nga yow boo moytuwul police laa lay yóbbu. Est-ce que bi nga may leb dafa amoon heure?
Ma ni la demal police, demal gendarmerie, demal pompier, demal Croix-Rouge, foo xam jëmal. Waaw, instant yi loolu ma la wax, sama xol moo neexul quoi. Instant yi sama climat bu tàng laa yor instant yi. Waaw, parce que man 50 ans laa am, man instant yi lu ma dund lu nekk bénéfice la. Waaw, parce que man xaaj naa. Waaw, néew buy dox rek laa man, foofu mu yóbbu instant yi mooy loolu muy gën a noppal rek. Waaw, aw ma jabar, aw ma doom, aw ma dara, am 50 ans.
Kon yow xamoo ni mag nga. Xanaa yow gisoo sa bee jaaw bi ngay paa bu dem ba dellu si.
Nga ne leen Kumba, man maa bee jaaw ci nga neen Kumba, xoola wuyu ma ma fontoo, parce que yéen tamit neen mën a seenaan quoi, parce que boo nekkee nit ah muy sa mbokk wala muy sa xarit wala muy sa dëkkandoo, na koy wax dëgg. Waaw, dëgg neexul, na koy wax dëgg. Yow bu yàgg nga ma doon wax dëgg ni ma saa waay yaa ngi jëm mag, wutul jabar wala wutul doom, waaye xool ne ma dara te ma seetaan rek, ma foog ni xale laa te du ma xale.
Man la léegi nga dee, man nag doo dee yóbbaale samay 50 000, fay ma sama xaalis laa wax. Yow moom dox rek mën na la màggatloo ndax da ngay wër rek.
Léegi nag ba loolu yëpp weesoo, jot ñaata laa la yoreel? Du 50 000, 10,000 laa la yoreel. Léegi nag si tegaat yeneen 150 000 muy 200 000. Waaw, nga ba pare nga dem di jëntil ma koo xam ne war naa ko mën a takk. Kumba, boo leen si jàppal dina ñaaw quoi. Waaw, boo leen si jàppal dina ñaaw de, parce que fi ngeen toogaatee xool beneen 50 ans fekkaat ma fi muy 100 ans ma dee nag, ngeen nekk fi naan ay waay amuñu ko ñu koy xoole, bu ma deewee si lii bu ma kenn jooy.
Waaye yow ñàkk naa jom ba di la lebalaat, xanaa xamoo yow bor du am.
Mais soxna si na nga def ba yaa ngi si jàmm, naka journée bi?
Maa ngi si jàmm kay, ça va.
Waa ñuy sant bu baax nag. Astu de laa doon laaj ci Astu.
Asu, man de Asu laa tudd.
Non, du yow Astu may wax bi day xew tey, te yow mi xam nga ni soro yëre xew dëgg neexul.
Xew koñ bi fii lan la wax? Man de koñ bi xaw ma ko fii xew tey.
Si fii lañ ma wax, parce que moom oto bu xonq bi sama ginnaaw. Waaw, daf may romb fële maag sama gars yi si bopp koñ bi chaque jour bu wàccee buy ñëw te nu may ay 2000 ki ay 3000. Dëgg neexul, nekk nit ku baax, nekk sunu nit. Ma dégg nag day xew parce que estati la gis gars yi ko estati naan day xew samedi bi, ma def nii ñëw. Waaw.
Ah, man la maa moom oto bi, waaye xew mi du samedi bii, samedi bee di ñëw la.
Cëm, gisal ma loolu rek, lii de dañuy wax wote Yàlla gën bu nit. May seet Astu far dajeeg Astu, mais sama xarit nag mere woon naa la parce que man artiste bu mag laa, may toj koñ bi, karaj pan bi nga dégg man maa ko génnee te toj Sénégal. Waaw, kon nag doo dëkk si koñ bi, ma dëkk si koñ bi, ngay xew war ma woo ma zé ko en live, woo ma gis nga lu ma sañse lépp ngir xew bi ko xam nga tuuti du ma sa bis. Léegi nag ma koy fëggal lem ko jent ko ba samedi ba leeti ñëw ba pare nag dama koy zé en live parce que damay dem répété ji nii. Waaw, xew bi moom man maa koy zé en live. Léegi jox ma avance ak ma dem.
Ah wallaay dëgg la kay, waaye sëñ bi moom bëggul ay tëgg yooyu ak ay way yooyu.
Mais as jox ma numéro ma woo ko wax ak moom. Loolu aada ak cosaanu koñ bi la, bu leen um koñ bi, loolu aada koñ bi la. Amul xale bu jigéen mu mës a génn si koñ bi ñu muur ko mu sëyi te languñ ko fii si ëtt bi baara mbay ko, loolu mosu fee am. Asu bul def loolu. Mais ba tey garaawul parce que man paaka ñaari boor laa. Léegi bàyyil ma woo waa daayira bi ñu ñëw fii ni xiin yeeg tabala yi ñu toj ko.
Ay waay, loolu de dëgg la, waaye nee na moom itam këru diine yépp këram la, bëggul defal ñi ñiy mer.
Waaw, loolu xel nangu na ko sama xarit, dëgg neexul. Léegi nag xam nga luy def kon, meeru tëgg yeeg law ba yeeg géwël yeeg, bu kenn laal soble, bu kenn laal dara. Man naa woo boo waa koñ bi ak man ñi ñëw ñooy gérer togg yi, yàq bi, séddale bi, lépp ñoo koy gérer maag sama gaay yi.
Ay waay, yéen a ngi egg na, waaye ñun tracteur la ñu jël, mooy togg mooy def yëpp, bëgguñu sonal kenn.
Mais doo bàyyi maag sama gaay yi ñëw takk si rëpp rek. Waaw, ba tey tamit garaawul, ñu yow noo ko bëggee rek ñun noonu lañ koy defee. Te maag sama gaay yi daañu ñëw sañ sa ba jekk toog, mais sooy baatre nga bàyyi ñu xel parce que yow yaa ni buñ ci takk ndaloon nañ ci takk rip. Waaw, sooy baatre nga bàyyi ñu xel.
Ah, Ba am ngeen invitation ak yooyu, ndax baas bi moom huis clos la, ku amul invitation du si dugg.
Mais asu waaye yow yaa siis, yow lu ma wax am nga tontu bi, lu ma wax am nga tontu bi, mais yow yaa soxor. Yàlla na boo xew, Yàlla na taw, Yàlla na nga dem bay xew rek journée boobu yëpp mu taw. Waaw, Yàlla na oto manque douche yooyu manque quartier saaraan yi dugg si biir koñ bi, ñëw ba sa buntu kër ak baas bi daanu fa, tuur fa manque bi yëpp. Waaye yow yaa soxor, yow lu ma wax, lu yow jor samay wax, lu ma xalaat am nga tontu bi, ndax siis mosoo ñoo may, mosoo ñoo romb fi ma sama gars yi may ñu dara, maa ñëw rek ti rafetal ba may dem la ma gars yi ni ma bul dem parce que day tubaab tubaablu. Waaw, ti koket koketu mosul romb kenn mu nuyu ko soxor. Waaw, yow yaa soxor te siis, yow lu ma wax yow daal, yow kay ni ma bul ñëw, ni ma yéen bu leen ñëw, invité wun leen. Waaw, jarul ngeen ñëw parce que lu ma wax nangu naa sa togg xeeñ soble nga ne ma non non, yow soxor nga bay siis, nit lu siis siis baaxul, yaa sa jëkkër yéen a yem, mais Yàlla na taw,